Jërë ngeen jëf mbokki internet yi 24 Média Info. Xabaar yi dañu koy doore équipe nationale bu Sénégal. 48 heures moo des mu daal di amal ndorteel lii di CAN 2021 bu ñu daal di bëmax ba ca 2022 ba ca Cameroun. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Lions yi Sénégal yi lu tolloog juróom-ñaar ba tey jilee danoo am mbas mi di coronavirus Covid 19. Ginnaaw sax ba ay xabaar daal di jëm ne ñoom dem nañ foofa ca Cameroun, ca Bafoussam, fekk ji Lions yi njëkkoon a dem ca vol spécial bu nu duggoon. Yooyu la xabaar daal, am na yeneen xabaar yoo xam ne daal dina ko weddi. Buñ sukkandikoo ci xabaar yi mujj yi, mooy équipe nationale bu Sénégal, juróom-ñaar ci ay joueur am ba tey ji ñu ngi des fii ci diwaan bu Ndakaaru, ci benn hôtel bu nekk foofu ca Diamniadio. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy joueur yooyee, ñooy les joueurs nag, kii di Salif Ciss ak Mamadou Loum Ndiaye, Bamba Dieng ak kii di Mame Baba Thiam, Pape Makhtar Sarr, Nampalys Mendy ak Alfred Gomis. Ñoom ñooñu nag ñu ngi amal seeni entraînement ngir rek bañ a perdre seeni forme, ndax nag lu yées 48 heures Sénégal war naa dugg ci xew mi janoom ak premier match diggam ak waa Zimbabwe. Loolu nag altine lay doon foofu ca Cameroun, soxal CAN 2022 ba ca Cameroun. Ba tey wax lu soxal CAN bi ca Cameroun 2022. Lii di waar nga xam ne nii léeg-léeg boo amee lënt-lënt ci arbitre bi, day dem foofu taxaw, ñu tegalaat ko li jàll, mu xool ko. Waar nag day dellu ci daan na am ci CAN yi, waaye ren nag dañ ko fas ne mu daal di am ci ndorteel li. Ku ne xam na ne suba ak jàmm ci dimanche bi, yemook 9 fan ci weerum janvier ati 2022 lañ war a door li di xew mi. Boobule xew nag, diggante Cameroun mi dalal xew li ak waa Burkina Faso, ñoom ñoo war a dajee. Waar nag day daal di ñëw dooree ci match bu njëkk ba ca final ba. Ginnaaw loolu itam, yeneen polémique yu daal di juddu ci match bi nga xam ne war na am ni ki suba ak jàmm diggante Burkina Faso ak waa Cameroun. Waa Burkina nag, seen kii di capitaine ba, jamono ji ñu ngay ñaxtu, ndax nag ay test yoo xam ne amoon nañ ko laata ñu jógee seen dëkk, wane woon ne am na ñu am corona seen équipe boobee. Ba ñëwee nag, CAF dañ ne dañuy testé waat. Ginnaaw bi ñu amalee yeneen test nag, ñu ñeent ci ay joueurs yu mag ca Burkina Faso ñu am corona bi. Waral nag seen capitaine ba ne lii daal ab scandale la te duñ ko nangu, waral ñuy naqar lu mel. Ñu dem ca Kolda, wax lu soxal élection locale 2022 yi, 23 janvier 2022. Foofu nag commission bu soxal lii di organiser yooyu la élection daal nañu jot matériel yi jëm ci organiser yooyu la élection, lu ci mel ni isoloir yi ba ci lii di bulletin ya ak encart yi, lépp daal dinañ ko jot. Buñ sukkandikoo ci responsable bi bokkee ci commission boobee di Malang Jukko. Ginnaaw nag bi nga xam ne loolu lu des ñu wéyal liggéey bi, autorité administrative yi daal di leen jox ndigal, muy préfet ak sous-préfet yi, ngir ñu mën a wéyal liggéey ba, daal di installé lépp loo xam ne matériel la fa mu war a dem, ñu yóbbu ko fa. Ginnaaw nag bi mu yëkkati yooyu kàddu it, li mu xamle mooy population bi nañ dem jëli seen carte yi laata ñuy daal di dakkal lu nu mel, ndax nag jamono ji ci bërëb yi nga xam ne moom la ñu jëlee carte d'identité yi, ñoom nag carte d'identité yaa ngi fa tegee, waaye askan bi nemmeeku nañ ne ñu ëpp ci ñoom demuñu jëli lii di seen carte d'identité. Wax nag mu leen di ñaax ngir rek ñu mën a dem jëli seen carte d'identité laata date bi ñu leen mayoon daal di passé. Tey ñu wax lu soxal élection locale 2022 yi. Ku nekk xam na ne campagne bi door na ci samedi bi, yem ak 8 fan ci weeru janvier ati 2022. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr di candidat bu Benno Bokk Yaakaar door ko ànd ci ak Amadou Ba di doxantu ci mbedd Ndakaar yi. Yëkkati na ay kàddu moom kii di Abdoulaye Diouf Sarr, ministère bu nu dénk wàllum faj geeg fegu gi di wàllum santé. Moom nag li mu xamle mooy képp koo xam ne acteur nga soxal yi la élection, na nga yëkkati lii di jàmm daal di ko wax, waaye nag daal di fesal sa programme, muy programme boo xam ne nii moom nga indil ñi di askan wi, boo leen convaincre ñu watal la. Waaye daal dina sàkku lii di jàmm, ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, ku nekk rek jéem koo doxal ndax nga fexe matal jàmm ji. Waaye nag bu dee jàmm lay woote, Ousmane Sonko di candidat ca commune bu Ziguinchor, bokk ci coalition bu Yewwi Askan bi, moom ak kii di Toussaint Manga bu Wàllu Sénégal, ñoom ñaar ci Ziguinchor tey jële itam daal dinañu door seeni campagne, muy loo xam ne ñoom jamono jële mënees na wax ne ñu ngay doxal jàmm, ndax nag ginnaaw seeni karawaan ba ñu dajee, ñoom ñaar dañoo taxaw weccalante kàddu, nuyuwante, daal di wéyal seen dox. Mu mel ni ñoom ñaar bu fekkee kële mu ngay wote jàmm, ñoom ñu ngay doxal jàmm foofu ca diwaan bu Casamance. Ñoom nag fa lañ daal di ubbee seen campagne, kii di Ousmane Sonko bokk ci Yewwi Askan bi ak kii di Toussaint Manga bu Wàllu Sénégal. Ñu daal di ko jeexale ci njiitum réew mi, président Macky Sall. Moom nag tey jile daal dina jël fafal naawam, dugg lii di avion bi mu tuddee Langue de Barbarie, ngir rek dem foofu ca diwaan bu Ghana, Ankara, ngir fekkee ji tey jile ci samedi bi, yemook 8 fan ci weeru janvier ati 2022, suba ak jàmm ci dimanche bi.
Yem ak 9 fan ci janvier ati 2022, foofu ca Ghana, danoo war a amal nag ab sommet extraordinaire ngir rek waxtaane mbirum Mali. Ñoom président yi nga xam ne ñoo féete ci denduk Afrique gi, ñu tuddee leen CEDEAO, ñoom nag ndaje moom liñ cey waxtaane mooy mbirum Mali, ginnaaw bi nga xamante ni ñii di gouvernement ba fa nekk, ñoom ñii di way takk der yi, dañoo am yéene ngir rek yokk seen toogandi ca bopp réew Mali 5 at ci kanam ngir mën a amal ay élection. Te waa CEDEAO nag seen bëgg-bëgg duutoon lenn lu dul ñii di gouvernement ba, mooy transition bi nga xam ne kii di colonel Assimi Goïta moo ko jiite. Moom militaire boobee lanu bëggoon nag ñu amal ay organisation élection ci mois de février 2022. Mu mel ni nag ñoom dañoo jël dogalub yokk lu nu mel, waral waa CEDEAO tey jile ñu fas yéene amal ab sommet extraordinaire daal di wax ci mbirum Mali. Ni ki tey jile ci samedi bi la fi njiit réew mi jógee ngir fekkee ji lu nu mel suba ak jàmm. Kon gaa ñi, fii la ñuy yemandi. Woy leen di topp suñuy xabaar ci 24 Média Info. Yow mi abonné gut, aboneel, bës kolos bi, daal di laal lii di sem bi ngir ngay mën a am xabaar saa su ne fii ci 24 Média Info. Jërë ngeen jëf.